Gun. Sac bi am na ñetti gun. Sac bi am na ñetti gun. Sac bi am na ñetti gun. Sac bi am na.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers amis téléspectateurs Progrès TV. Donc tey nag ñu ngi fii di leen présenter benn li nga xam ne moom moo nekk fast food Calebasse numéro 2, comme ni ko gars yi waxee. Voilà, comme vous le voyez, mu ngi nekk fi nga xamante ne moom moo nekk frontière Sénégal Gambie. Voilà, donc boo fi bëggee ñëw, peut-être boo jógee li nga xam ne moom moo nekk Sénégal, juste après poste police bi à droite. Donc mais bu nekkee da nga jógee ci li nga xamante ne moom moo nekk Gambie bi, donc c'est juste après poste police bu Gambie bi. Voilà, donc à gauche boo ko rombee tuuti. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, restaurant bu bees la, fast food. Donc ñu dugg si biir, jéem a xool lu fa am. Voilà. C'est mon ami, mon frère Momo. Donc xam ngeen ko bu baax a baax, yàgg na ci wàllum li nga xam moo nekk restauration. Tey nag ñu ñëw fekk ko fi nga xam ne moom moo nekk Calebasse bu bees bu nekk ci frontière Sénégal Gambie bi. Voilà, donc ni ngeen ko gisee nii. Donc Momo la. Momo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Thiaba, maa ngi leen di nuyu ak naataango bi di Babou Diouf. Di accueillir encore une fois ci place bi nga ñëw, mu nekk Calebasse numéro 2 bi nekk am si boor yi, nekk biir digg xolu entre Sénégal ak Gambie. District di gën a doxal coopération bi entre Sénégal ak Gambie.
Sénégal Gambie.
Moo ngi nekk si diggante poste police bu Sénégal ak poste police bu Gambie aussi waat tamit. Ñu gën ko xamee si frontière booda fii Amdalaay, incha Allah ngeen dara jàmm sa bismillah.
Voilà, donc Momo, ñu gis ne fii nii place bi taaru na, macha Allah. Donc lan mën nga ñu détaillé tuuti ci li nga xam ne moom moo nekk menu bi ak d'ouverture bi, ku leen soxla fu mu leen jotee ak genre yooyu noonu?
Waaw, ku ñu soxla moom méttiwul, parce que boo xoolee Karang dafa soxla genre place yi nga xam ne da ngay am gan, doo am foo ko indi tey, surtout Karang fii moo fi nekk frontière bi. Boo xoolee fi si kaw fee, climatisation bi si kaw, boo xoolee fii du tàng, day sedd guy. Bi nga ñëw encore booy cuisine bi tamit, boo xoolee ba fii, gis nga ni cuisine bi moo nekkee nii. Donc fii lépp aéré, ngelaw day dugg, ngelaw day génn, saxaar dugg si biir fii nii. Nga xool encore tamit lampe yi, macha Allah. Léegi numéro yi moo nekk si gannaaw boo xoolee, am numéro Gambie boo xoolee. Waaw, boo xoolee xool. Léegi voilà, restaurant bi moo ngi nii pour l'instant. Tey moom gratuitement, amul fay dara vraiment. Waaw, comme ngeen ko xamee, ngeen dal jàmm vraiment. Comme question aussi ñu gën a après ngeen tontu si question yi.
Voilà, donc Momo, ñu yegg ci biir, ñu xool li nga xam te moom moo nekk cuisine bi.
Waaw, ngeen ñëw.
Voilà, donc comme ni ngeen ko gisee.
Waaw, cuisine bi moo
Voilà, cuisine baa ngi nii. Momo, lan la ñuy jaay fii nii?
Waaw, instant yii nii pour l'instant moom amul jaay, dañu ñëw la defar gars yi comme menu bi tey maye la.
Maye la.
Parce que inauguration bi restaurant bi tey la. Léegi am na fi ay fataay day am.
Ay fataay.
Sandwich day am, voilà. Tey pour l'instant loolu gars yi defal aussi ay jus aussi tamit, jus locaux. Voilà, fataay complet yaa ngi nii gars yi defar nii ak sandwich à côté fële, voilà.
Voilà, donc prix yi.
Prix yi pour l'instant nii, xaar ma di menu bi ngeen gën ko.
Waaw, alors tàgg ngay indi menu bi, ñu waxtaan ak sunu yaay ba. Salaamaaleykum yaay bi. Voilà, donc tey ngeen ubbi benn restaurant bu bees muy Calebasse numéro 2, lan nga ñu ci mën a wax?
Ko defee nayut.
Nayut.
Te laara biir, waaw. Kon donc di ñaan di ko di ñaan rek Yàlla demale ko kanam, waaw.
Voilà, donc Momo man ak li nga xam ne moom moo nekk menu bi. Voilà, donc man ak sama caméraman ngeen yegg si nii nga mën a am li nga xam ne moom moo nekk.
Complet ñoo ngi ko jaayee 1500 francs CFA.
1500, oui.
Waaw, boo xoolee encore tamit shawarma simple tamit ñoo ngi koy jaay. Shawarma simple, ça veut dire shawarma la boo xam ne du ànd ak supplément fromage. Donc am na viande, am na aussi poulet, ñoo ngi ko jaayee 1300 francs CFA. Soo xoolee encore shawarma royal, ñoo ngi ko jaayee 1600.
1600.
Fataay simple aussi am na 500 francs lañ koy jaayee. Fataay complet ñoo ngi ko jaayee 800 francs.
800 francs.
Sandwich poulet ou viande ñoo ngi ko jaayee 1000 francs. Moitié bi. Sandwich encore brochette tam ñoo ngi ko jaayee tamit 1000 francs tamit, moitié pain bi.
Moitié pain bi.
Hot dog aussi ñoo ngi koy hot dog ñoo ngi koy jaayee encore tamit 1200.
1200, oui.
Norvégien aussi ñoo ngi koy jaayee tamit 1200 tamit.
1200.
Poulet demi poulet ñoo ngi koy jaayee 3000 francs.
3000.
Ñoo ngi jaayee poulet entier 6000 francs. Ñoo ngi jaayee tamit à neem ñoo ngi koy jaayee 500 francs. Ndax si koor gi dina arrangé gars yi woor.
Dina arrangé gars yi.
Waaw, waratu ñoo ngi ko jaayee tamit encore 2000 francs rap. Tacos aussi moo ngi, tacos 2000 francs di nouveau à Karang Poste. Waaw, panini aussi moo ngi, panini aussi moo ngi encore.
Panini, oui.
Waaw, aussi 2000 francs tamit di nouveau aussi à Karang Poste. Léegi côté pizza ñu ngi jaayee aussi pizza ren am na. Petit modèle ñoo ngi koy jaayee 2000 francs.
2000 francs, oui.
Am na aussi margarita, margarita aussi am na 3500, am na encore 2500 tamit.
2500 aussi, oui.
Am na aussi encore tamit pizza encore tamit végétarien, am na aussi encore 2500 aussi.
2500.
Ba aussi encore grand modèle ñoo ngi ko jaayee 4000 francs. Am na aussi encore la calebasse spéciale ñoo ngi ko jaayee 3000 francs. Petit modèle, grand modèle aussi ñoo ngi ko jaayee encore 5000 francs.
5000 francs, oui.
Nga ñëw encore tamit côté repas bi nii, añu midi bi, ñu gars yi, sama mbokk law bay bëgg ceeb.
Waaw.
Ñu am na ceeb aussi plat 1500 la.
1500,
Bu nekkee marché aussi 1000 francs aussi tamit, damaa juum, 1000 francs yëpp, plat yëpp boo seetee 1000 francs lépp lépp. Muy domada, cu, suppu kanja, mbaxal, yëpp boo xoolee 1000 francs lañ ko jaayee. Waaw, nga ñëw encore tamit si jus locaux yi tamit pour affaire côté dessert, comme dessert ni am na jus bisaab 400 francs, jus buy aussi, jus buy 500 francs, jus sow 500 francs aussi, jus gingembre 400 francs, salade de fruits aussi encore na si 1000 francs tamit.
Ah, restaurant bi kay neex na moom de, te service na rafet na lool. Luñ fi gis tey moom de, macha Allah, neex na ma, leer na bu baax a baax a baax loo leen def tey moom de.
Ñu mën a wax ci li nga xam ne moom moo nekk prix yi ñu fixé?
Moom moo?
Ci prix yi nga xam ne moom fixé nañ ko fi pour jaay li nga moo nekk consommation.
Prix yi ngeen fixé nii, ah lii de bëri na bëriwul. Oui, bëri na bëriwul, waaye boo leen mënoon si wàññi tuuti daal dina gën a baax. Defe naa loolay gën nag.
Asalaamaaleykum am.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, donc tey ñu gis la fi nga xam ne moom moo nekk restaurant bu bees bi bu nekk fi nga xam ne moom moo nekk Amdalaay si frontière bi. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, di kontaan, di am kontaan bu baax a baax, di wax ne lu ñu def nii def nañ lu baax. Waaw, restaurant bi moom yàggoon nañ ko soxla fii nii, waaye di kontaan si ku ko defar nii rek. Waaw, ñun dañ toog rek tey gars yi invite ñu, suñu benn jabari copain moo ñu invite fii nii. So ñu ngi am kontaan bu baax a baax, di oo waa Karang, waa spécial ñun ñu nga xam ne ñoo dëkk si dëkk bi Amdalaay, ñu ñëw jàpp si affaire yi, si combat bi, because of bugg nañ fi beneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. So il faut ñun ñu ñëw jàpp si ak ñu nekk si frontière bi fii, gars yëpp ñëw jàpp si.
Sac bi am na ñetti gaan. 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 Sac bi am na ñetti gaan.
Hip hop bu mag bi man la, TikTok bu mag bi man la, kay talent bu fees bi man la, sac bi ak ñaati goon bi man la, kalaa bi si pin bow. Wax naa fi talent go, dem naa talent ba ab bi go, ñette sama kat fi def fi go, fokk yu fokk ci ten ma mbow. Célébrité pin bow, sac bi ñaata goon ñoo fi nekk, wax ma fi ñaata boy ñoo fi nekk, dañu dul mënuñ tus di jéem, amuñ tus stop di jéem, king my bi stop luy game boy fala bi si këpp muy game, nee naa king ne.